Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayidina Muhammadin makin wa ala alihi wa ashaabihi lasina shahadu ddin wa ala xayri xadimihi wa man tabiahum bi ihsaan ila yawmi ddin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyuwaat, di leen ziyaar ci seen site Alxadimiya TV, di ànd ak yéen ci émission bi ñu miine Daqaa'iqul Ulum. Ñi ngi doon waxtaan lu jëm ci wàllu azaka ba bind yi ñu génn, ñi ngi woon lu jëm ci wàllu zakatul xarth, te mooy azakay mbay ak la ca aju ak xeet yi nga xam ne ci lañ koy génnee. Xeet yooyu ñu waxoon, bépp boo xam ne bokk ci, kenn du ci génn asaka, asaka waru ci. Tey nag ñu ñëwaat ci beneen bunt, muy li ñuy wax zakatul ayni, te mooy asakay kee la ko wala fi du tuddee. Te buñ ko waxee, ñaar lañ ci jublu, te mooy or ak xaalis. Lu ci nekk waxoon nañu sart yee tax itam asaka war ca. Ginnaaw bu matee nisaab, dañ naa na amum at. Bu fekkee ci mbay rek ci lañu waralul am at. Bu dee asakay mbay moom, saa bu ñoree, wa aatoo xaqahu yawma hisaadihi. Bu fekkee lu jëm ci wàllu xaalis moom, lan mooy nisaab ja? Bu dee ci jamono jii, li gën a gaaw mooy nga natt ko ci or. Bu fekkee tëggkat bi la, danga koy laaj garaamu or ñaata lay jar. Bu nee la temps lay jar, masalan lu mel ni mën la garaamu or de mi ngi jar 6000. Te xam nga ne boo ci amee lu mat, boo amee loo xam ne mën naa jënd 85 grammes, da ngay am nisaab. Boobaa boo xoolee 6000 léegi nga def fois 85, ñaata la lay jox? Boobaa da lay jox 510 000. Bu fekkee ne nañ 510 000 mat na azaka, bu ko defee booba moom nag dafay yéeg ak a wàcc, léeg-léeg mën naa xaw a gën a néew, léeg-léeg mën naa gën a yéeg. Waaye bu fekkee laaj nga ko gramme or ñaata lay jar, mën la moom de 6000 ci la toll fi mu nekk nii. Xoolal la nga yor ndax mën naa jënd 85 grammes or, mooy 510 000. Bu fekkee am nga ko, bu ko defee léegi nga dal di koy génne azaka. Moom nag la nga xam ne mooy nisaab ji, bu fekkee bëgg nga koy génne, da nga koy def boobaa da nga koy def divisé 40. Masalan bu fekkee da ngaa def 510 000 divisé par 40, lan la lay jox? Daf lay jox 12 750. Da nga xam ne kon boobaa loolu ngay génne asaka. Léegi nag bu fekkee or la, or moom itam la nga xam ne mooy nisaab ja, li ci ñëwoon ci xadis mooy azaka waru ci lu dul dafa mat 200, bu dee 200 dërëm wala boog 20 dinaar laa bëgg a wax, 20 dinaar. Bu dee 20 dinaar itam, booba ay dinaar moo amoon, waaye bu dee léegi jamono ji niñ koy utiliser mooy dañuy wax na mat rek ci ay gramme lu mat 85 grammes. Ñoom ñaar nag dañuy duggante, ndax bu fekkee xaalis nga yor ak or, bu la neexee la nga war a génne asaka ci or nga génnee ko ci xaalis, wala la nga yor ci xaalis war cee génne asaka, bu la neexee ba tey nga génne ko ci or bu fekkee am nga or. Ñoom ñaar dañuy duggante, lu la neex bu la neexee nga génne ko ci morom ja. Léegi nag foofu day baax kon ñu dugg ci ki nga xam ni moom dafay commerce. Bu fekkee da ngay commerce, masalan nga yor cantine wala nga yor bitik, bitik boo xam ni am na lu mat at, masalan tey le 1er janvier 2021, fekk ubbi woon nga bitik boo xam ne yaa ngi ko ubbi date ba tolloog le 1er janvier 2020. Kon bu nu agsee ci tey jii, war ngaa xayma ba génne li nga xam ni moom nga war a joxe azaka. Bu dee wàllu tijaara nag, mooy ki nga xam dafay def commerce, dañuy wax ne ñaari xeet da cee am. Am na koo xam dafay def idaara, loolu nag moo ëpp bu fekkee ci ñuy commerce fii la, mooy yor bitik boo xam ni lu dugg sa loxo ci xaalis danga koy defaat marchandise. Waaye boo ko defee marchandise ba tey itam, marchandise ba da nga koy jaay lépp nekkaat xaalis. Léegi moom itam nan ngay def? Léegi bu fekkee at mi mat na, da ngay xayma bagage yi nekk ci bitik bi yëpp, matériel lu muy jar, ventilateur bi nangam lay jar, matelas bi nangam lay jar, frigo bi nangam lay jar. Bu ko defee léegi lépp nga xayma ko. Ni nga koy xaymaa nag, doo ko xayma ci koy inventaire wala koy jaay par occasion, ndax ba dee yooyu moom la ñuy tuddee as-sila, wala boog moom la ñuy tuddee maanaam alqiimatu Ad daruriya, waaye doo ko xaymaa noonu. Da ngay xayma masalan appareil bi 5000 la baaxoo jar. Léeg-léeg nag xëy na mën na am occasion ma soxla xaalis tax ma nangu la koo jaayee 1000 francs wala 2000, man la am ma jaay la ko. Loo yor ma jaay la ko ndax dama soxla xaalis, waaye doo ko jaayee comme jaayum wanteer noonu. Waaye da ngay xool, da nga naa appareil bi de baaxoo naa jar, bu fekkee dara xewut baaxoo naa jar 10 000, wala boog jamono ji 10 000 lañ koy jaayee. Bu ma koy xayma loolu laa koy xayma, damay jàpp ne kon appareil bi 10 000 moom lay jar. Bu ko defee léegi ma bind 10 000 teg ne marchandise mi yëpp noonu nga koy xayma ba mu yegg. Des na xaymaa itam léeg-léeg ci lan la baaxoo jar, ndax xam nga léeg-léeg promotion am mu wàññi ko, léeg-léeg promotion du am mu xaw a yéeg. Waaye nag na nga xool ba promotion amee ak bu amut itam lan moo ci gën a digg doom, bu la neexee nga xaymaa ko noonu. Boo ko xaymaa noonu léegi marchandise mi ba mu yegg, nga boole ko ak li nga xam ne moo nekk sa loxo nga jaay ko. Loolu itam bu fekkoon dañ ciy def benn tatbiq tuuti, masala mën nga ni koo xam ni dafa am 4 millions, waaye 4 millions bi muy xayma li nga xam ne am na ko ci ay bor, li nga xam ne ay bor la yoo xam dañ ko ko war a fay lépp da ko ci xayma waale. Léegi bu dee 4 millions yooyu léegi xayma ko ba noppi, léegi nga ne waaye am naa bor boo xam ne war nañ ma koo fay, waaye am na 500 000 yoo xam ne moom yaakaaru ma ni bor yuñ may fay, loolu da nga ko ciy génne, da nga ko ciy moye. Bu ko defee léegi nga def 500 000, ngi jégglu. Bu ko defee léegi da ngay def moye def 500 000. Bu ko defee léegi la def mooy 3 millions 500 mille léegi moo ciy des. Kon bor yi nga xam ne yaakaaroo ne danañ la ko fay, loolu da nga ko ciy génne, da nga ko ciy moye, du bokk ci li ngay génne asaka. Waaye kat am nga yeneen 500 000 yoo xam ne jàpp nga ne danañ la ko fay moom, nga xam ne am nga ci yaakaar, muy 3 millions 500 mille yi. 500 mille yi am nga ci yaakaar, bor la, dañ la ko amel, waaye yaakaar nga ne dañ la ko fay moom, da nga ko ciy bàyyi, doo ko génne, da nga ko ciy bàyyi. Bu ko defee léegi 3 millions 500 mille yi da ngay jàpp ni léegi 2 millions yi mooy li nga xam ne xayma nga ko, waaye li nekk sa loxo nag mooy li nga xam ne maanaam moo ko mottali ba mat 3 millions 500 mille. Bu ko defee léegi 3 millions 500 mille ci laa war a génne asaka. Nan laa koy génnee? Léegi 3 millions 500 mille da ngay def divisé par 40, lan la la jox? 87 500 moom nga war a génne asaka. Kon li gën a yomb toujours mooy loo am lu mu bari bari da ngay def diviser, maanaam séddale par 40, lu mu la jox loolu ngay génne, donte mat na ay milliards, ndax fi mu nekk nii 1 milliard boo defoon divisé par 40 lam lay jox mooy 25 millions, moom ngay génne asaka bu boobaa. Kon am na ñoo xam dañ koy xaymaa ci 1000 francs yu nekk nga génneel ko juróomi dërëm, 1000 francs yu nekk nga génneel ko juróomi dërëm, ndax loolu mooy li ñuy tuddee rubu'ul ushri, te mooy boo wàññee ba ci fukkeel ba, xaaju fukkeel ba nga jël ko xaajaat ko ñeenti yoon. Loolu boo xoolee ci 1000 francs par 25 lay doon, 1000 francs yu nekk 25 francs. Waaye nag bu dee misaal moomu wala boog bu dee xayma boobu mën naa xaw a compliqué ci ñenn ñi bu fekkee lu baree bari la. Waaye bu fekkee lu baree bari la, li ci gën a gaaw mooy nga def divisé par 40, lu mu la jox loolu nga war a génne asaka. Kon bu ko defee bindub tey bi mënees na koo yemale foofu. Waaye nag bu dee lu jëm ci wàllu asaka yi xaalis moom dafa xaw a gën a compliqué tuuti, te dañ cee toll jamono yu nekk, te war nañoo wax itam bu fekkee lu jëm ci wàllu yaas la ak yu mel noonu, waaye danañ ci dellusiwaat incha allah. Kon ñeemal foofu bindub tey bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.